Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina wa mawlana Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat ya ngeen miin ñi miin ko, di juróomi baat yu dul xewi, du sàppi, du primé. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sofak yéen li ñu sosoon ak yéen démb ci waxtu wi ci wàllu sëy bu yàqu ci diggante jëkkër ak jabar. Ba mu yàqooyee ci jëkkër, waxoon naa la ko ci rëbbam Yàlla mi dal ci kawam. Ba mu yàqooyee ci soxna yi, waxoon naa la ko ci xeñ gi leen Yàlla xeñ xet ak aljana di doxab 500 at. Ba mu yàqooyee ci goro yi, wax naa la ko ci bakkaar bu rëy bi dal ci seen kaw. Ba mu yàqooyee ci diggante boo xam ne ay jàmbur rekk lañ, ci jëkkër ja wala ca soxna sa, àndaale rek taxaw ne bu doon man, bu doon man, kooka moom la ko Yàlla fayee ci yonent bi mooy ne ko bokkut ci man. Laysa minna man xababa imraatan ala zawjiha. Waxoon naa la tamit bu jafe-jafe amee, ay masaakil taxaw na azawjiya ci seen diggante, muskila bu ne muy problème bu ne ak solution bi ci Yàlla jàngale. Waxoon naa la su fekkee problème ba dañ ko càmbar mu bàyyi ko ca soxna sa, nañ ko war a waaree, tong ko, dóor ko dóor yu dul nàccal cër. Bu problème ba amee ca jabar ja, jëkkër ja, waxoon naa la ko ci nangoo bàyyi ay xaqam, li nga moom lépp di ko laaj, buñ la ko joxee kee laaj lim moom yépp du ngeen juboo mukk, fokk mu am ko yolomal ni ko Muawiya daan defee. Waaye wax naa la ko nag su fekkee ne problème bi moom ñoom ñaar ñëpp ñoo ko waral, ndax dañuy tooñante tooñ yu sax dàkk, tabaarakallaahu, nañ tànn ñaari délégation, bi bàyyi ko ci jëkkër ya, bi bàyyi ko ci jabar ya. Su fekkee Yàlla dogal na jëkkër ja moom ay mbokkam yi ko waroon a teewal yépp dee nañ, nañ tànn jàmbur yoo xam ne seen yéene rafet na. Naka noonu buy ca wàllu soxna sa, boo ko laajee an sa baay, mu ne génn àdduna, sa baay tax nag mu ne àndul ci sëy bi, ana sa mag ji, mu ne ñoom moo ci gën a àndadi, nañ tànn ay jàmbur ñaar ñoo xam ne ñu rafet xel lañ, ñu dem dajeeg ñaar ñële. Suñ gisee ne ànd gi saxal ko moo gën, ñu saxal ko. Suñ gisee ne ànd gi dakkal gi moo gën, ñu dakkal ko foofa. Luñ ca xatte Yàlla ànd na ca. Gannaaw nag bu ñu xattee ba sëy bi xas tas nag, dafa am yeneen atte yuy juddu ci gannaaw bi sëy tasee ba pare, mooy lu ñuy tuddee yeddawu. Moom laa lay wax si nii nag. Boo demee ay yeddawu ci arab yi ñu ngi koy wax al iddatu. Al iddatu nag maxuusatun min al addi wal ihsa, baat la boo xam ne ñi ngi ko jàppee ci addu ji firi lim ak ihsa ji firi takk. Ndax dañu bëgg bu la sa jëkkër fasee, dangaa war a commencer compter fiñ la fasee, mu am nag foo xam ne tey benn terminus nga déparé, muy terminus u fase, ak fi ngay war a teeree ji ëllëg, muy terminus boo xam ne mooy tax yedd ji nga doon yedde di compter fi lay war a jeexee ba nga am sañ-sañu boo gisee jeneen jëkkër, tabaarakallaahu, man nga mu denc la. Su boobaa nag yeddawu yooyu ñu ni jigéen ñi wuutee ni la wuutee. Xam na ci jigéen ñi jigéen ñoo xam ne boo leen fasee dañuy yeddawu ci reegal. Bépp jigéen buy gis reegal te mooy deret jooju di leen ñëwal, boo fasee jigéen te jamono ma ngi koy gis, sharia dafa koy wax ne ko boo gisee ñetti reegal daal sa yedda jeex na. Fase nañ la nga gis reegal, gisaat reegal, gisaat reegal, jeex na. Su boobaa boo gisee jëkkër mën ngaa sëy. Moom la alquran ne wal mutallaqaatu yatarabbasna Bi anfusihinna salaasata quru'in. Suratu Baqara nga koy fekk aaya 228. Kuñ fase ku ne ñuñ fase ña mën nañu nañ muñandiku ci seen bopp ñetti tilim tilim, waaye mën nañoo muñandiku ci seen bopp ñetti set set. Baatab qur'u ildaat la, dana firi set, dana firi tilim. Moo tax boo demee ci imaamu Malik tabaarakallaahu borom xam-xam bu mag boobu ak imaamu Shafii dañoo wuutee tabaarakallaahu ci set ga ak tilim ga ci yedday soxna si fu mu war a jeexee ci set ga ak fu mu war a jeexee tabaarakallaahu ca tilim ga. Te ñoom ñépp seen ak wuutee gi boo ko toppee mooy aayab alquran jooju Yàlla tudd ci baatab qur'u. Qur'u dana firi tilim, qur'u dana firi tamit set. Ay yaaram dafa sakkan, day am ci baati arabiya yi baat yoo xam ne dafay firi ñaari anam. Mi ngi mel ni baatab waraa, waraa uji firi gannaaw, day firi kanam. Ni muy firi kanam rek lay firee gannaaw. Ndax boo jàngee ca suratul kahfi wa kaana waraahum malikun, waraa jooja kanam lay firi, te liñ gënoon a miin ci waraa mooy mu firi gannaaw. Kon jigéen ñi am na ci jigéen ñoo xam ne boo leen fasee te fekk ña ngay gis reegal, sharia day wax ne nañ toog ñetti reegal. Bu ñetti reegal ya jeexee ca la ñuy door a saña tabaarakallaahu sëyiwaat ñi man leen a denc. Kooku mooy wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in. Waaye am na ci jigéen ñi jigéen ñoo xam ne gisuñu reegal, mooy gisaguñ ko ngir ak ndawe, yenn ya gisatuñ ko ngir ak mage. Su fekkee gisagoo deret ngir ak ndawe wala gisatoo deret ngir ak mage, sharia day wax ne yow buñ la fasee sa yeddawu mooy boo gisee bu amee ñetti weer ci weeri weer rek sa yedda jeex na, boo gisee jeneen jëkkër mën ngaa sëyi. Ci weeri weer nag waxuma ci weeru tubaab ñuy compter diggante ay janvier gannaaw ba na décembre ak janvier février ak mars ak yooyu taxut may wax, waaye da nga koy compter ci lu ñu tuddee shawal, ay zul qeeda, zul hijja, ay muharram, demeet rabi, rabiul awwal, rabiul thani. Boo jëlee ci olof yi ñu lay wax naan maam ju koor ak nday ju koor ak baraxloog xoor woor yi diggi tabaskeeg yu mel noona, ci weer yooya ngay sañ a compter. Weer yooya dana ci am weer yoo xam ne 29 fan lay doon, du ko paase. Am na ci yoo xam ne 30 fan lay doon, du ko paase. Kon loolu lépp mën naa nekk. Beneen bi ci tegu dana am ci jigéen ñoo xam ne danga leen a fase, Yàlla dogal seen deretu reegal ak seen deretu gësin dafa jaxasoo, te bam jaxasooyee xàmmee nañ ko, kon kooku amul changement, dafay yedduwu ci deret rek. Su fekkee deretu reegal ja ak deretu gësin ga dañoo jaxasoo te xàmmeewut leen ci xet, xàmmeewut leen ci couleur, beneen xattee day jutu, dinaa la ko wax si. Waaye am na ci jigéen ñi jigéen ñoo xam ne ba nga leen fasee Yàlla dafa dogal dañoo ëmb. Kooku bu ñu ëmbee moo xam seen jëkkër a génn àdduna, moo xam dañ leen a fase, ñaari xatt yëpp benn la. Sharia dafa koy wax ne ko xaaral ba sippi li nga takkoo, boo demee ba teqalikoog li nga takkoo rek yow moom sa yedda jeex na. Mu des nag ca boroom xam-xam ya wax ne su fekkee ëmb ba ëmb bi légal la, ëmb bu xam ne ci yoon la, bu teqalikoog moom jeex na. Bu fekkee ëmb bu légalut la, dañ koo ëmbal judduwul ci yoon wala mu nekkoon kuñ forcé, sharia dafa koy wax ne ko ci mazhabu Malik la ci xëpp ci genn wàllu ngir mi dañuy wax ne ko rek bu demee ba sippi doom ja dana toogaat yeneen ñetti regal door di laab. Moo tax mazhab bi yëpp d'accorduñu ëmbal soxna si mu am doom rek nga takk ko boole takk gaa ngénte ga, déedéet. Comme ëmb ba légalut Boo jëlee xaaj bu bari ci ngir mi dañuy wax ne nañ bàyyi ba mu gisaa yeneen ñetti reegal, bu ko defee ñi door a mën a takk. Waaye bu fekkee da nga jëfandikoo saahiru alquran ak yeneen ñetti ngir yépp, muy ama imaamu Shafii, imaamu Ahmad, Abu Hanifa, ëmb ba légal naag légalu lépp ñoo ca xem. Boo xamee doom rek, donte yaa ëmbaloon te teguwul ci yoon, mën ngaa takk, waaye nag bul takk fekk ma ngi ca ëmb ba. Soo takkee fekk mi ngi ci ëmb bi, xam nga xamoo nga ànd ak moom, buy ci masabu imaamu Malik dafay teqale seen diggante, dootu leen mën a takkateeti mukk. Mu ne yow da nga doon gaaw a yàkkamti ci li Yàlla tere, far ñi xeeñ la la nga doon yàkkamti. Kon nag loolu mooy mazhabu Malik, waaye sax du mazhab bi yëpp, am na mu ci ànd ak Malik loola ci ay taalibeem. Bu fekkee ci Shaafi'i yu la, soxna si dafa ëmb, ëmb ba légal naam légalut, nga takk ko ca biir ëmb ba ànd ak moom, xam nga xamoo, bu dee Shaafi'i yu nañ ko tas, bàyyi bu soxna si amee doom ñi mayaat la ko, waaye du lu lay xaraam abadan, ndax moom dafa ne abada tahrim ci alquran ba alquran jeex benn rek la ci, muy li'aan. Li'aan rek moo am abada tahrim, moom nga mën indi yax bi ci alquran, waaye beneen boo waxati mënoo koo indil yax ci alquran, mënoo koo indil yax sax ci sunna. Soxna si xaraam na la dappe, li'aan rek la ci alquran tudd ci suratu nuur. Su ko defee kon nag lii ma wax la yépp, boo demee ci bidaayatul mujtahid ci bu Ibnu Rusdi, boo demee dana la ko gën a leeralal ci imaamu Shafii yoo atteem ci takk ko ëmb, xam nga xamoo ànd ngeen. Imaamu Maalik ak takk ko ëmb, xam nga xamoo ànd ngeen, doo ko mën a takkati. Shafii yu da nga ko mën a takkaat, Maalik da nga ko mën a takkaat su fekkee ngaa takk rek sonn gu leen a ànd, ñi xamal la ko wala nga xam ko, ñi tas seen diggante. Bu demee ba am doom sañ nga koo takkaat takk gu bees, waaye duñ ko sofaat ca takk gu njëkk ga, mais dañ koy sosaat ci takk gu bees. Yooyu yëpp tabaarakallaahu ak seen gis-gis ak la ca xaju wax naa la ko. Kon nag jigéen ñaangoog niñ wuutee ni la seen yedda yi wuutee. Waxoon naa la ko, jigéen buñ ko fasee am na ci ñoom kuy yeddawu ci reegal, mooy kuy gis, donte deretu reegal ja ak gësin ga dafa jaxasoo, waaye xàmmee na ko ci xet mbaa ci couleur, ñetti reegal la. Am na ci jigéen ñi jigéen goo xam ne gisagut deret ngir ak ndawe wala gisatu deret ngir ak mage, kooku dafa yeddawu ci weer, ñetti weeri weer. Moo wala ku ñetteel ka kuñ fase muy fekk dafa ëmb, kooku dafay yeddawu ci sippi doom ja. Ku ñeenteel ka mooy ku yeddawu fekk jëkkëram a génn àdduna, su boobaa kooku dafay yeddawu ci ñeenti weer ak fukki fan ci weeri weer. Su fekkee dafa ëmb nag, sippi ëmb ba rek mooy àtteem. Bu jëkkër ji deewoon midi, midi 10 mu am doom, midi 12 kon mën nañ koo may jëkkër mu sëyi te dara nekkut ca. Loolu mooy gis-gisu lislaam. Su ko defee tamit yooyu yëpp nag muy ñeenti façon yedda yii moom laa lay bëgg a farañ fànceel. Waxoon naa la kuñ fase ki ci wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in jooju nga xam ne yaa ngi ko fekkoon ca suratu Baqara aaya 228. Waxoon la ne la qur'u ildaat la, dana firi laab. Qur'u ildaat la, dana firi tamit tilim tilim. Boroom xam-xam ya nag wuutee ci baatab qur'u boobu ndax tilim tilim la fii wala baatab qur'u bi moom set set la lay firi fii. Sawkaani yu boroom xam-xam bu mag la, moom dafa ne qur'u reegal lay tekki. Amirul muminina Ali ibnu Abi Talib ak Ibnu Mas'ud ak Abu Musa ak Hasan al Basri ak Ataratu ak Awsa'i ak imaamu Suriyu ak Hasan ibnu Salik, Abu Hanifa ak mbooloo xam ma, ñoom ñëpp dañoo gëm ne qur'u daal mooy tekki tilim tilim. Ñoom kon ci seen ngir boo fasee soxna bu gisee reegal benn yoon, gisaat ñaar, gisaat bu ñetteel ba rek yeddaam jeex na, sañ naa Sëy bu gisee jëkkër, waaye jëkkër ji bu ko takkee ca biir reegal ga du sañ a ànd ak moom, day bàyyi ba mu set mu door a sëy ak moom. Waaye mbooloo mu bari ci borom xam-xam yi dañoo wax ne tamit xur uji mooy set set. Ñi ko wax ci saxaaba yi Ibnu Umar leen jiite ak Sayd ibnu Saabit ak Sayyidatuna Aïcha, loolu la gëm. Borom xam-xam bu ñu tuddee Saadiq ak Baqir, imaamu Baqir ak imaamu Suhri yu ak Rabiatu ak imaamu Malik ak Saafi'i yu ak mbooleem fuqaaw yi ne ko Madinatul Munawwara, ñoom ñii ñëpp dañoo gëm ne xuru ji daal mooy tekki laab. Kon da nga fase soxna si ci laab ba mu gisee reegal ba set ci nga ko door a fase. Bu setaatee setaat, bu setaatee ca ñetteelu yoon ba rek reegalam maanaam yedda jam jeex na. Bu gisee jëkkër sañ na koo takk, bu ko takkee sañ na ànd ak moom. Boo jëlee nag Ibnul Qayyim, boroom xam-xam bu mag la, moom gannaaw bi nga xamee ne nii saxaaba yeeg taabiina yi ak boroom xam-xam yi ñëw seen gannaaw xuutee nañ ci masalatu nii di qur'u. Ibnul Qayyim nag dafa ñëw pour àtte leen, mu bind ca baxsu boo xam ne bu yaatu la. Moom dafa wax ne ñi wax ne daal baatab qur'u mooy tekki reegal, mu ne ñooña daal ala kulli xaal ñoo daan. Moom dafa wax ne ñooñu daal ñoom li ñu wax moo gën a lëng, loolu la gëm. Lëngal na daal ñi wax ne baatab qur'u mooy tekki reegal, ñooñu la wax ne daal liñ wax moo gën a jaadu. Ndax mu ne boo jëlee baatab qur'u, yonentu bi jëfandikoo wut ko ci waxam yi lu dul ci reegal, musut koo wax fenn lu dul fu mu ko waxee rek reegal la ca namu. Waaye amul fenn fu yonentu bi appliqué baatab qur'u namu ca laab, mu ne amut. Loolu la Ibnul Qayyim boroom xam-xam bu mag booba wax. Moo tax mu tegtaloo xadiis bi yonentu bi wax, jigéen nga ñëwoon ne ko damaa yore deret, nabi ne ko da'i salaata ayaama aqraiki, bahil julli ci waxtu wi nga xam ne dangaa yore reegal. Foofu aqra mooy jamu quru, waaye gis nga foofu yonentu bi ci reegal la ko appliqué, waaye waxut ko ci laab, waaye waxut ko ne ko baaxal julli ci waxtu wi nga laabee, mënu ko tekki, ba nga yore reegal rek la mën a doon. Kon moom loolu la gëm. Su ko defee boo demee ca Ibnu Rusdi ci Bidaayatul Mujtahid, mu ne diggante ñaar ñi xëccoo, ñii ne reegal, ñii ne qur'u mooy tekki reegal, ñii ne déedéet qur'u mooy tekki laab ga. Mu ne su boobaa boo leen fa seen mbir may wuutee may amee, yaa ngi koy xamee. Boo fekkee da ngaa fase jigéen, faseem mu ñu tuddee faseem fayli. Bu ñu waxee faseem fayli rek mooy fase mu njëkk, mag ñi di ko tuddee faseem yar. Su boobaa jëkkër ji ko fase woon am na droit fayli ji ko feek tàbbee gut ci reegalam ñetteel ma. Ñu jàpp ne baatab qur'u mooy tekki reegal. Kon boo ko fasee ci set feek gisagut reegalu ñetteel ba rek, diggante bu ne bu la ci neexee mën nga ko caa fayli. Diggante boobu boo fa deexee moom moomu dafay bàyyi lam doon def ci yeddawu ñëw ténji la, jàllal bi ko tamit donn la. Waaye nag boo dee gannaaw ba nga gisee ba mu gisee reegalu ñetteel, donte tey la ko gis ba pare nga dee, dootul la ténji, dootul la donnati, seen diggante ba jeex na. Su fekkee ñu jàpp ne baatab qur'u mooy tekki laab, boo fasee sa soxna sile ci set feek amagul ñetti laab, donte mi ngi ci ñetteelu tilim tilim gi, waaye tilim tilim gi jeexagut, gis na reegal, gisaat ko, gisaat ko, waaye ci biir gisaat gi sonn gut a set nga dee, dana bàyyi yedda ja ñëw ténji la donn la. Su fekkee fa set ba pare nag nga door a dee, du la donn, du la ténji. Kon boo demee ca Ibnul Qayyim, boo demee ci maanaam Ibnu Rusdi, xuutee gi noonu la ko déggee. Kon nag xuutee gi moom noonu la ko déggee. Moo tax kon boroom xam-xam yaa ngoog ci diggante yeddawu, wax naa la ko ci reegal, kon wax naa la ko Maalik ak fam ca ànd, imaamu Saafi ak fam ca ànd, Ibnu Umar ak fam ca ànd ak la ca aju. Kon première yeddawu Ci kuñ fase te muy gis reegal, saxatee ngoog ci ñetti tilim tilim, saxatee ngoog ci ñetti set set kaña ko ca jàpp. Ñaareel ba, soo fasee jigéen nag ci fase mu njëkk moom ma wax la, moo xam day yeddawu ci reegal, moo xam day yeddawu ci weer, moo xam day yeddawu ci imbi lim sëpp, amoo droit génne ko kër gi. Moom tamit amul droit génn kër gi. Bu mu waxati ne kuñ fase loo fiy defati, yow tamit bul waxati ne comme fase naa la loo fiy defati. Boo ne ko kuñ fase fase mu njëkk la mu jàpp yeddaw, loo fiy defati, jëlal sa bagage yi roñ ko, xam nga bàkkaar. Foofu la war a defee yeddaam. Moom la alquran yaa nabi iza talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna. Yéen a ko moom, yéen jëkkër yi. Wala yaxruj na nag, yéen soxna yéen a ko moom, buñ mooy bu leen génn ne kuñ fase loo fiy defati, damañ dañuy génn takk seen bagage. Ah kay, bu la neexee sa xaq la, yaa ko moom, boo ko bàyyee gannaaw sa affaire la. Waaye nag sa xaq ji nga moom, sa jëkkër ji amul droit xeeñ la ko ne kuñ fase loo fiy defati, takkal sa bagage yi nga génn. Moo tax xalifa bu tedd Mawlaay Haaji Omar dafa daan wax ne suñu réew mii ñaareel ku fi fase jabar xam bàkkaar, ndax ñaareel ku fi fase jabar rek ñaareel takk bagage am ne ko génnal. Te su boobaa nag xeñ nga ko xaqam, dafa faa war a jàppee yeddaam ja, rawatina muy fase mu njëkk mii fa la war a yeddawoo tabaarakallaahu ba yeddaam jeex. Su fekkee ne da nga koy fayli avant muy jeex nga fayli, su fekkee ne fayli woo, bu yedda ja jeexee mu toñ bagaasam yi dem fa muy dem, mu wuti jëkkër, mu wuti jëkkër. Lislaam lu mu ci jublu rek ngir bañ buum ak kóllëre gi ñu leen takke woon dagg rek, ak buum ak yaakaar ga fireeku rek. Ndax boo fasee jabar fase mu njëkk mu yeddaw nekk ci biir kër gi, sariya dafa ko wax ne ko deel sañse yow soxna si di romb sa jëkkër, del tuuroo lu xeeñ di ko romb. Bu yàggee rek balaa yedda jaa jeex rek xelam wëlbatiku ñëw ci yow, mu mën laa defar dem wuti ñaari paa yu baax yu maandu ne kii sama soxna la xoon, ma ko fase woon faseem yar, waaye léegi bool doole delloowaat naa ko ci buum gi, mu wér ci diggante moom ak Yàlla, wér ci diggante moom ak nit ñi. Te ñaareel koo xam ne da ngeen a yàquwante woon génnagul kër gi, moo gën a neex a defaroo, moo gën a neex a defaree ku xas génn kër gi ba pare. Waaye nga fase fase mu njëkk mu takk bagage xam yi dem ñibbi, fu mu nekkoon nga ne Casamance laa ko jëlee, waaye kat dëgg dëgg ba ma xamee ñaari fan ñett sama xel nekkaat na ci moom. Gaa yi nga jox leen paas ñu jëm Tambacounda dem di arrangé ji, kii naan fekkuñ fa bàyyi ja, nee na dafa tukki, nañ ko may ba weer wi dee, boo moytu bala ngeen defaroo far yedda ja jeex, takkaat di la ca fekk ndéem bëgg na ak tamit ja goroom ya bëggal la. Waaye yooyu yëpp bu nekkoon ci biir kër gi nag demagut fenn, moo gën a neex a arrangé. Moo tax fase mu njëkk bu leen ko defati di génnee seen jabar yi, bàyyi leen leen ca kër yi ñu yeddawu. Yéen soxna yi na ngeen xam fulla, buñ leen fasee comme yéen a ngi ci biir kër gi, dee leen sañse di jaagar jaagari, waaye waxuma ci biti de, ci biir kër gi ngeen di jaagar jaagaree. Dee leen xeeñ parfum bu neex di romb seen jëkkër yi. Léegi-léegi sax nga tomb ko xaw koo tappaas, booy tuur rek balaa yedda jaa jeex rek mu ne kon nag bu ñu xeboo rek defar diggante bi, saytaane moo ma manoon rek. Te loolu bari na ci jëkkër yi du jeex. Saytaane ma manoon rek moo la man ba tey tamit di daa xamut pexe rek. Kon kuñ fase bu mu waxati luñ kuñ fase lu mu fay defati, muy wala yaxruj na. Yéen borom kër yi bu leen waxati kuñ fase loo fiy defati, laa tuxrijuhunna min buyutihinna. Kon loolu lépp xaqam la, yaa koy dundal, yaa koy waddu, bu feebaree yaa koy faj, yaa koy dëkkal. Liñ la tere rek mooy nga dëkkoo ko, feek fayliwoo ko sañoo koo dëkkoo. Ci fase moo xam ne fase mu njëkk la, moo xam da nga ko fase fase mu njëkk ma nga ëmb, feek imbeegul, dëkkalal, dundalal, woddal, fayal, waaye bu ko génnee kër gi. Su fekkee tabaarakallaahu da yeddawu ci dereet noona, bu yeddawu ci weer ndax gisagut reegal ngir ak ndawe, gisatut reegal ngir ak mage, ba tey bu mu génn kër gi. Su fekkee faseem ñaareel laak faseem ñetteel laak fekk ma nga ëmb, yaa war a dundal, ndax doom ji mu am la muy dund ca yaay ja ca lay dund, te kon yaa koy dundal, donte waroo dëkkal nag, waaye yaay dund, yaay dundal de. Su ko defee kon nag atte baa ngóog ca fase mu njëkk ma. Wax naa la ko ci ku yeddawu ci deret, ku yeddawu ci weer, buñ la fasee konteel ca jan jamono lañ la fase. Nga ne man de bi ñu xoree rek ci la ma sama nijaay fase, Heureusement gisaguma deret ngir ak ndawe wala gisatuma deret ngir ak mage. Ñu ne kon yow sa yeddawu mooy wori wori ak diggi ak tabaski. Man ngaa xam sens ñetti weer yëpp di 29 fan sa yedda jeex. Man ngaa xam sens sa ñetti weer yëpp di 30 fan sa yedda jeex, mu jeex. Su fekkee daf ne weeru wori bi mu amee 15 fan ci lañ ma fase, kon dañ lay wax ne le jàppal weeru wori wi ñaata fan la am. Nga ne am na 29 fan la am door a dee, te man ba mu xamee 15 fan ci lañ ma fase. Kon jàppal ne weeru wori wi man yeddahu naa ci 14 fan. Boo ci yeddawu 14 fan, demal nga yeddawu weeru tabaski lépp, weeru kon diggi lépp. Bu paree nga yeddawu weeru tabaski lépp mu jeex. Su ko defee nga dem rempli 15 fan yi nga xam ne moom ngay yeddawu ci ca beneen weeru weer wa ca tegu di weeru maanaam woori digg tabaski tam xarit, weeru tam xarit nga yeddawu ca 15 fan mu mën a rempli 15 fan yi nga pardaloon fële. Su ko defee weer wi nekk 29 fan. Su ko defee sa yedda jeex, nga boo gisee jëkkër mën ngaa dem sëy ji. Kon booy yeddawu ci weer te yow heure biñ la fase fekk na weer wi départ na, fexeel ba xam bis ba rek. Boo ko xamee bis ba rek, bu ko gaa yi xoolee dañ xam lam tolloog ci weeru tubaab, waaye buñ ca xattewu ba buñ xamee lam tolloog ci weeru tubaab danañ xam lu mu tolloog ci weeru olof. Ci weeru olof woowu nag tabaarakallaahu ci ngay door a commencé compter ga. Da nga xam weer woowa ñaata la, ñaata fan la am, nga xam yow ñaata fan nga ca am. Bu paree nag weer wa ca tegu moom nga complété ko mu mat, ba ca tegu xaat mat. Su ko defee ñaari weer yooyu da nga xam tamit weer wu ne ñaata fan la am, moo xam fan weer la am, moo xam 29 fan la am. Moo tax xam weer yi farata la, ndax Yàlla dafa ñu cee gàcci ay atte. Suñuy atte yu bari ci lislaam ci la ko gàcci, ci la gàcci xoor gi, ci la gàcci tabaarakallaahu li ñuy tuddee yeddahu gi, ci la gàcci tabaarakallaahu xaj gi. Moo tax kon nag mënta ñàkk. Moo tax saxaaba yi demoon di laaj yonent bi ahilla bi, bañ ko laajee Yàlla def ak ñoom li ñu tuddee ci balaaxa iltifaat, yasalunaka anil ahillati, mu ne qul hiya mawaaqitu linnaasi wal hajji. Naan waa weer wi lu waral léeg-léeg mu tuuti, léeg-léeg mu rëy, léeg-léeg mu leer, léeg-léeg mu lëndëm. Yàlla ne ko loolu xamul leen benn njariñ, waaye dama leen tontu la leen amal njariñ mooy la ngeen cay def rek. Mooy kat waxtu yi nga mooy weer yi nga xam ne ci la gàcc seen weer yi xaj yi ngeen mën koo xam ci alxajju asurul maalumaat. Ci laa gàcc seen jëflante yi ngeen di def, ngeen xam ne ba ñuy jëflante weer yi fii la tolloon, jëflante googu kon ñu ngi koy war a teeralee bu weer wi tolloo fële. Ci laa gàcc seen yeddawuy soxna yi, ci laa gàcc seen tënj yi yéen soxna yi ci seen jëkkër yi. Kon nag xam weer yi farata la, mënta ñàkk, ndax wa maa laa yatimul waajibu illaa bihi fa huwa waajibun. Lépp loo xam ne du mën a du dafa ne lu war du mën a matee lu dul ci moom, loolu dafay mujj soppeeku di lu war. Kon nañ ci bàyyi xel di xam weer yi. Waaye koo fi laaj weer wi mu ne la wen weeru tubaab laa xam. Luy sa yoon ci weeru tubaab? Ah, xanaa liñ koy fayee koo tax. Waaye weeru wii di weeru tabaarakallaahu shariha moom tamit lañ la cay fay sax taxul nga xam ca dara. Lañ la ca yàllay fay nag moo ci ëpp doole. Waaye lu ci mën a xam weer wi tubaab bi moomu ko, ñun ñoo ñàkk fay ga rek moomale weeru tubaab ngir lee tubaab yooyu fay. Waaye weeru tamit xolof bi moomu ko. Xolof dañoo féex lu baax ñu ne ñoom, waxee ñu ne weeru xolof, ana weeru séeréer yi kon nag, ana weeru tukulóor yi? Déedéet di xolof yi moomuñu ko di, waaye xolof yi nag ñoom tabaarkàlla féex rek. Bu fi nekkoon nag ab tukulóor sax wala mu nekk fi ab njaago, bu yàggee ne man sama tukulóor bi, moom xolof bay wax loolu ne sama njaago bi wala mu ne sama tubaab bi, loolu lay wax di mel ni moo ko moom. Xolofa moom xolofa féex ba nga xam ne lu ko jege rek mu moomale ko boppam. Moo tax rawatina nag olof yi nga xam ne ñoo sant njaay, olof yi moom sant njaay moom lu baax lépp ñoo ko moomale seen bopp. Jël nañ njaajaan njaay moomale ko seen bopp, njaajaan njaay, jël Ndakaaru njaay, jël Sénégal njaay, jël gaynde njaay. Kon nag ana njóobee ne lu ñu xamati? Yéen a moom ne gaynde njaay, Sénégal njaay, Ndakaaru njaay, njaajaan njaay. Boo waxee nga fëgg dina ne man nit njaay laa. Ana kon dof njaay nag, ana dof Jóob kon? Ah, léegi lépp féex rek wax dëgg Yàlla. Waaye man nit njaay laa, gaynde njaay, Sénégal njaay, Ndakaaru njaay, njaajaan njaay, lii lépp ngeen jël ko yéen njaayee ni. Ana njóobeen ni lu ñu xam nag? Loolu lépp foo ko teg? Féex rek, dara warulu ko lu xolofe rek. Xolofe ba mu xëpp baaxut, boo xolofee ba xëpp rek lu baax nga xëcc ko sa bopp. Su ko defee kon nag weer wi duwut weeru xolof yi.
Waaye weer wi weeru Yàlla la, mu gàcc ci xolof yeeg tukulóor yeeg séeréer yeeg arab yeeg njaago yeeg anglais yeeg français yi seen attey sharia yi ci yeddawu, ci ténji, ci woor, ci wori, ci tabaski, ci tamxarit, tabaarakallaahu, ci aj. Kon munuñ ko ñàkk a xam, ndax yëpp ay atte la yu Yàlla gàcc ci suñ loos yi, te ci weer yi, ci weeru sharia di xamariya ci la ko gàcci, ci la ko teg. Kon nag su boobaa fokk ñu jàngi weer yooyu di ko xam bu baax a baax a baax. Kon yeddaa ngoog ku sa jëkkër fase, gisagoo deret ngir ak ndawe wala gisatoo deret ngir ak mage, boo xamee ñetti weer ci weeri weer sa yedda jeex na. Soo gisee jeneen jëkkër demal nga sëyi. Ku ñetteel ka nag mooy koo xam ne dañ koo fase, muy gis deretu reegal ak deretu gësin ga, deretu jorngel ga kon jaxasoo. Heureusement xàmmee na leen ci xet ak ci couleur. Kooku dafay yeddawu ci deret mu jeex, ci dafay yeddawu ci deret rek comme xam na ko. Su fekkee nag deretu deret ja, deretu gësin ga ak deretu reegal ga dañoo jaxasoo, te moom xàmmee wut leen ci xet, xàmmee wut leen ci couleur, te moom amut benn aada bu taxaw bañ mën a wax ne sama reegal bu mosaana am lii mooy sama aada, 10 fan mbaa 15 fan musuma ko paase, waaye moom reegalam normalut. Te ñi seen reegal normalut maa leen ñaareel mooy naankati doom yi, ñii naan doom di bañ doom. Boo bañee doom kay bul naan doom, boo duggee ci naanam doom rek sa reegal dootul normalati. Su boobaa comme xàmmeewoo leen te sa reegal gi nekkut bu taxaw ci benn aada buñ la mën a atte, buñ la fasee dañ lay atte atteeb jigéen gu gisagut reegal mbaa giseen gu gisatul reegal, ñetti weer ngay yeddawu ci weeri weer. Yow jigéen gi sa deretu gësin jaxasoo ak sa deretu reegal te xàmmeewoo leen ci xet, xàmmeewoo leen ci couleur, te yow amut aada buñ mën a xam ci yow boo xam ne moom moo nekk moom lañ la mën a attee ci sa norme, muy ak normalité ci yow. Loolu mooy sa atte. Mu des jigéen gi nga xam ne gisagutoon reegal, Yàlla dogal ñi fase ko, mu commencé yeddawu ci weer, am benn weer rek gis reegal. Kon xatteem booba muy atteeb yeddawu ci ñàkk gis reegal ga màbbu na, yàqu na, dafay toog mu gisaa yeneen ñetti reegal. Weer wee mu sonna am te booba atteeb ku gis doon reegal la yàqu na, yeneen ñetti weer, yeneen ñetti reegal lañ koy attee. Dafay bàyyeeku ci weer jëm ci reegal. Mooy dañ laa waxoon ne la yow gisagoo reegal, nga ne waaw, fase nañ la, nga ne waaw, ñu ne la ñetti weer ci weeri weer nga sonna am weer mbaa nga am ñaari weer ba ci kanam deretu reegal ga door laa gane ci. Kon léegi ci deretu reegal ngay attewu, bàyyi bale nga tënku woon. Bu fekkee tamit ku gisagutoon la, ku gisatutoon la, te wax dëgg mat naa gis, duut ku paase fu ñu war a gisee ci aas bi, ndax aas bi mu toll jigéen na nga ko toll di gis, loolu mooy li gën a bari. Mu commencé di yeddawu ci ñàkk a gis reegal, son na am weer, ñaari weer, Yàlla dogal mu gis reegal. Kon dañ koy wax ne ko bàyyil xattewu gi nga doon xattewu ci weer, su ko defee dem xattewu ci reegal. Naka noonu su fekkee dañ la atte woon ci reegal, ngay yeddawu ci reegal, son na am benn weer, Yàlla dogal ñaari weer, yow nag far gisatoo reegal ngir ak mage dab la ci diggante bi, ba tax na gisatoo reegal, deretu reegal ga ñetteel ba mënoo koo gis, wala deretu ñaareel ba sax gisoo ko, bu njëkk ba rek nga gis. Sharia day wax ne bàyyil yeddawu ci reegal te nga demee yeddawu ci weer, ñetti weeri weer ngay am. La nga njëkkoon a am ci reegal mooy bu njëkk ba dañ koy annuler, nga commencé waat ñetti reegal yu nekk ci sa kanam. Kon loolu mooy sa àtte bi, wax naa la ko kon ci àttewu ci kuy gis reegal, wax naa la ko àtte bi ci koo xam ne gisagut wala gisatut, wala ku gisagut bu demee ba gis, wala ku gisatut bu demee ba gis, wala koo xam ne gisatut Yàlla dogal mu far gis, wala maanaam gisagutoon far gis, yooyu yëpp wax naa la ko. Su ko defee nag mu des nag ku ëmb. Jigéen bu ëmbee jëkkëram a dee fekk mi ngi ëmb, wala dañ koo fase fekk mi ngi ëmb, benn àtte rek la, bu sippee doom ji rek mën naa commencé, maanaam xam ne yeddaam jeex na. Alquran a ko wax, wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Kooku nag Moo xam ci ténji la, moo xam tamit ci kuñ fase la. Kon loolu leer na. Mu des nag benn jigéen, mooy ku jëkkëram génn àdduna. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Maanaam ku sa jëkkër génn àdduna te fekk ëmbuloo, sharia dafay wax ne 4 weer ak 10 fan. Moo xam yaa ngi gis reegal, moo xam gisagoo ngir ak ndawe, moo xam gisatoo ngir ak mage, te yow ab gor nga, su boobaa 4 weer ak 10 fan la sharia wax ne moom ngay toog nga muñandiku ko. Lu ko waral ñaar yëf la. Jigéen ki ko gën a jege ci kaw suuf mooy jëkkëram. Génn àdduna ak jëkkëram, soog bi muy def ci moom moo gën a garaaw soog bi baayam ji ko jur bu génnee àdduna na muy def ci moom. Moo gën a garaaw soog bi nga xam ne moo ko dal bu yaayam génnee àdduna. Moo gën a garaaw soog bi nga xam ne bu tabaarakallaahu doomam génnee àdduna moo ko cay dal. Mooy sogu jëkkër moo gën a garaaw mboolem xeeti sog yi yépp ci soxna. Moo tax bu jëkkëram génnee àdduna dafa cay jëlee ak misère ngir ferñeent yi nga xam ne mooy dox ci yaramam wi, ci ak ñëwenti tabaarakallaahu, ak ci ak yërmande, ak ci ak misère goo xam ne balaa jeex ci moom takk ba muy soxlawaat góor rek fokk mu mat 4 weer ak 10 fan. Ci lay ferñeent yooya door di dee ba jeex takk, nga xam ne tey bu gisaatoon jëkkër dana mën a sëy léegi. Moo tax Yàlla di ko muñandikuloo ne ko toogal 4 weer ak 10 fan, ñëwenti googu ak misère googu nga jëlee ci sa dee ak jëkkër jile mu soge la sog bu gën a garaaw dee ak sa baay, soge la sog bu gën a garaaw dee ak sa yaay, soge la sog bu gën a garaaw dee ak sa doom. Loolu ferñeent ya balaa jeex rek fokk bay dee, fokk dana am 4 weer ak 10 fan. Boo ko muñandikoo ba pare nag ci ngay door a saña amaat jeneen jëkkër. Kenn du Yàlla. Lii bi ko Yàllay wax ak léegi 1400 at yu teg, waaye bi ko science trouvé ak léegi matagul sax 40 at. Ci la science trouvé ne jëkkër maanaam bu génnee àdduna dana bàyyee jabaram soog boo xam ne moo gën a garaaw bi ko baayam bàyyee bu génnee àdduna ak yaayam ak doomam. Soog booba balaa mën a réparé wu carrément bay jeex takk ci ferñeent yi dund ca moom, fokk mu diire 4 weer ak 10 fan. Su ko defee nag tolloog presque 129 fan, mu tolloog limab latiifu. Boo ko jëlee lim boobu daanaka la lay jox. Su ko defee nag ci lay ñëwenti googa door di dee ci moom nag, muy door a soxlaxaat jeneen jëkkër. Kenn du Yàlla. Waaye tamit ñaareel ba, nit ku ne balaa mën a formé wu ci biiru yaayam, bàyyeekoo ci lumbu deret, bàyyeekoo ci tabaarakallaahu toqantal mëniyu ba nekk ay suux ñi cay wal rooxu, day nekk ñetti ñeent fukk. Ñetti ñeent fukk boo ko seetee 4 weer la. Su ko defee léegi nag boo gisee ñu dolli waat ci 10 fan ngir dëggal lim ba, nga xam ne lu mu tardé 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 maanaam dana fekk ñi war a mu mat nag bañ mën caa wal rooxu, wax ñaata at lay dund, wax wërsëgam yaatuwaay ba, wax day gàttam day gudd, day njool, day xeesam, day ñuul, ak la ca war a nekk lépp. Su ko defee nag loola balaa am fokk dana mat maanaam 129 fan. Foofa la ñuy walee rooxu gi. Boo jëlee lépp balaa lu mu tardé tardé, loolu nag nga nekkoon sa biiru yaay door a nekk nit kuy màndargahu, xam ne bu sa yaay lekkee nga lekk ca, bu naanee nga naan ca. Loolu lañ bëgg. Boo deexee sa nga mën koo tëdd ci sa biir bàmmeel, sa jëkkër, sa soxna si nga bàyyi gannaaw man la koo ñaawlu diir bu toll ni bi nga amoon ci sa biir yaay ba ngay ba mën a nekk nit. Su ko defee tamit diir boobu la lay mën a tënji. Su ko defee tamit ñaari xikmatu yooyu la Yàlla boole, moo tax mu jël soxna yi tabaarakallaahu di leen tënjaloo diir bi. Léegi nag du ñàkk ab laajkat ne waaw, yow yaa ma wax sànq ne su fekkee dafa ëmb nag, su ëmbee Yàlla dogal bu ëmbee doom ja rek tënjam jeex na. Même bu fekkoon ne jëkkëram dafa dee midi, moom mu am doom midi 10, kon su boobaa ca saasa bu gisee bu demee ba midi 12 wala midi 11 mën nañ koo may jëkkër. Yaa ko wax léegi, man la waaw, nga ne ferñeent yooyu nga waxoon nag mu waroon a diire 4 weer ak 10 fan, lu koy waral?
Ma ne la ëmb bu imbi doom ja mooy rayaale ferñeent yépp, ndax moom diirab ëmb bi mi ngi dund ak misère, mi ngi dund ak ñëwenti, mi ngi dund maanaam ak wéetaay. Te ba sax na sax la heure boobu ñaareel bu jigéen ëmbee du soxla sax góor bu koy wéttali. Moo tax loolu nag ba mu koy dund ma ngay dundaale ferñeent ya doon dund ca moom, ma ngay deexaale. Bu demee ba am doom rek ferñeent yooya dafay deexandoo lépp. Moo tax Yàlla ci xereñam ne bu imbee rek mën naa am jëkkër, jërut mu fay toog di xaarati. Moo tax mu ne ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Waaye tey su fekkoon sa jëkkër dafa dee ba pare ngay door di am doom, waaye daal dee ak sa jëkkër ji moo jiitu sa am doom gi, kon foog nga tënji waaye 4 weer ak 10 fan. Waaye su fekkoon ne nag yow tabaarakallaahu sa jëkkër dafa dee ba pare nga door a am doom, doo ca tënjante. Waaye boo amoon doom ba pare sa jëkkër ji door di dee, ferñeent ya day continuer dund, foog nga ànd ak moom 4 weer ak 10 fan muy door di dee nga door a mën a ama sañ a am jeneen jëkkër ba di ko soxlawaat. Kon kenn du Yàlla, lu mu def rek bu ñu xeboo bàyyi ko ca, mooy alimul ghaybi wa shahada. Moo tax yonentu bi ne du dagan ci jigéen muy tënj ku dul jëkkëram lu paase 3 fan. Koo mën a deele ferñeent yee dund ci yow 3 fan rek bu ko dundee dee, moo xam sa baaya dee sax boo ko miseeree 3 fan rek jeex na. Waaye moo xam sa yaaya dee boo ko miseeree 3 fan jeex na. Yow jigéen gi moo xam sa dooma dee boo ko miseeree 3 fan jeex na. Waaye nag bu fekkee sa jëkkër a dee 4 weer ak 10 fan mooy tax ferñeent ya doon dund ci yow, muy ferñeent ak ñëwenti ak yërmande, co foofa la ñuy door a deexee. Bu boobaa nag ala kulli haal ngay door a sañ a jël jëkkër. Waaye bu dul moom rek 3 fan rek la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci ñeneen ya. Kenn du yonent bi ci mën a jàngale. Moo tax lu science daw daw ba foog ne turu ne la lu bees rek, fekk na sharia ma ngi ca kanamam ci wax yonent bi, ci jàngaleem alquran di daw ca kanamam. Lu mu turwee bu wéree rek dëppoog moom, bu ko turwee te wérul rek xamal ne dafa dëppoowut ak moom. Moo tax kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaarakallaahu ci mën a jàngaleem googu ma waxoon la ko tabaarakallaahu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax yonent bi ne laa yaxilu li imraatin muslimatin tu'minu billahi wal yawmil axiri an tuhidda fawqa thalathati ayaamin illa ala zawjiha. Bu dee moom nag arbaata ashhurin wa ashran. Hadis boobu muttafaqun alayhi la, Buxaari yu ak Muslim yépp a ko indi. Kon tënjeeg jigéen ci ku dul jëkkëram 3 fan, ferñeent ya dee. Bu dee ci jëkkëram 4 weer ak 10 fan mooy tax loola dee, mu door koo mën a misère ga door di jeex. Jigéen a ngoog fase nga ko, wax naa la ko, wax naa la yedda yaag ñeenti façon ya ca tënji ga, ca 4 weer ak 10 fan ya, ca tënji gaag imbi li nga ëmboon, tënji gaag weer ya ndéem gisagoo mbaa gisatoo, tënji gaag tabaarakallaahu ca weer ya bu ndéem yaa ngi gis reegal. Su ko defee kon nag ci gis reegal ya, kon ci ñetti reegal ya. Léegi nag dama lay wax ne boo fasee soxna si, li aaya ji wàcce lu mujjee woon mooy dafa bëgg nga ndàmp ko, fa matti'uhunna wa sarrihuhunna saraahan jamilan. Ku fase soxna rek dañoo bëgg nga ndàmp ko. Boo demee nag ci alquran, boroom xam-xam yi dañoo wuutee ci wàllu ndàmp soxna. Waaye fase soxna si rek xëy ne ko jëlal say bagage nga génn kër gi, fàtte nga buuma kóllëre gi ak cofeel ga leen boole woon, te mën naa xam nga bëggaat ko, baaxut. Waaye dañoo bëgg boo ko fasee mbooleem luy bagage bu moomoon baxee ko ko mu yóbbu ko. Yaa ko jëndaloon lal bi, na ko yóbbu, na yóbbu coiffeuse bi, na yóbbu télévision bi nga ko jëndaloon, na yóbbu frigidaire yi, na yóbbu waale lépp loo ko jëndaloon te mu moom ko. Loo jëndaloon kër gi nag moom na maandu ba bàyyi ko fi. Télé boo jëndoon ci saal bi, kër gi nga ko jëndal, na ko fi bàyyi. Frigidaire boo jëndaloon kër gi, ku aye def ci sa ndugg moomoo ko de, booy dem bàyyi ko fi. Kon ñett fi ne, dafa am kër ñett ko bokk. Dafa am kër gi bagage yoo xam ne jëkkër a ko moom, buñ la fasee bu ko yóbbu. Am ci bagage yoo xam ne kër gee ko moom, buñ la fasee bu ko yóbbu. Am ci bagage yoo xam ne yow soxna si yaa ko moom, yooye nga sañ a yóbbu. Waaye ñi fasee la rek nga mer, dajji nga lal bi, dajji armoire bi, dajji waale seetu ya nekkoon ca duus ba, ba dajji waale karo ya, boo ko mënoon lépp nga lal li yóbbu.
Loolu gore woo de. Ba dajjiwaale fauteuil ya nekkoon ca saal ba, yóbbuwaale frigidaire bi, te yaa ngi fi nekkoon nag sa wujji kuy aye dugal ca foo ko teg. Bu yowmal qiyaamee dañ lay attee attee ku sàcc, te wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaamati. Jëlal say bagage, waaye bàyyi fi bagage yow moomut, bàyyi fi bagage ci kër gi, bàyyi fi bagage sa jëkkër ji. Yow tamit bul yore sa soxna si ne su ma ko mayee baat dafa yóbbu sama bagage yi, bàyyil rek ma bàyyi ko ba mu ñaan ma baat, te su boobaa dootul yóbboo ci dara. Nga di ko xoñoñal, di ko xoñoñal ba mu xëy ñaan la baat, mën a bàyyi lim moomoon lépp, nga bëgg caa teg sa tànk. Bu yowmal qiyaamee da nga ko ko fay. Nañ ci bàyyi xel. Booy ànda àndoo la àndoo gu rafet, booy baxi bàyyil ba àndoo ba bàyyi bàyyil bàyyi gu rafet. Wa sarixuhunna saraaxan jamilan la Yàlla wax. Léegi nag boo fasee soxna si, waxuma la bagaasam ya mu moom ko na ko yóbbu, waaye dañoo bëgg sa nga làmb sa poos ndàmp ko. Bi nga ko bëggee nga naan maa ngi ut neexal yóbbu ko, lañ bëgg boo teqali ko tamit nga wutaat neexal teg ko ci xolam. Yaa ngi nii ba nga demee naan may nuyoo ji, yaa ngi sóob yóbbu portable, yaa ngi sóob yóbbuwaale montoor, yaa ngi sóob maanaam yóbbuwaale seen ak or, yaa ngi sóob yóbbuwaale 200 000 ne lii guróog nuyoo la. Waaw, guróog nuyoo googa buñ ko yéeyee nag, waaye guróog teqalikoo war naa xam di. Guróog teqalikoo ga nag mooy buy dem làmbaatal 200 000 mbaa 400 000 mbaa 500 000 ne ko maa la ko ndàmpee, ndax maa féete woon ci say soxla, Yàlla gàccoon ma ko, xaw ma kañ ngay xam borom kër, waaye lum néew néew da nga war a yeddawu, te yeddawu googa xam ne lu la ca war, te fase naa la ñaari yoon ñetti yoon, kon warutuma laa dëkkal. Kon su boobaa jëlal lii maa la ko dàmpee, nga boole ko bagage yi ma la gën a loolu lépp nga dem. Bu ko defee loolu mooy lu rafet. Moom la alquran wax, dafa bëgg kuy yóbbul ku takk soxna fase ko na nga ko yóbbulu. Saxaaba yi daanañ fase soxna ba pare jënd ab jaam kuñ moom yóbbuloo ko ko. Léeg-léeg ñu jënd ab jéebéer yóbbuloo ko ko. Léeg-léeg ñu jël ab tool tàndarma yóbbuloo ko ko. Waaye nag fase soxna sa sax di ko xeme, di ko xoñoñal ngir bëgg mu bàyyi sa bagaasam ya, yow ko bon nga. Alquran dafa ne fa matti'uhunna, na ngeen leen yóbbalu. Moo tax boo jàngee ci alquran léeg-léeg mu jël yóbbal tënk ko, léeg-léeg mu jël yóbbalu tinki ko. Boo jëlee fii da koo tinki, fa matti'uhunna wa sarihuhunna sarahan jamilan, foofu moom soxna yëpp dugg nañ. Moo xam ki nga takk xarafa gu leen, moo xam ki nga takk xaraf ak moom, moo xam ki nga takk tudd ko can, moo xam ki nga takk tuddoo ko can. Aaya ji da koo tinki ne soxna soo am bu ngeen teqali ko na nga ko yóbbal ndàmp ko. Beneen aaya ji te boobu ma wax la, beneen aaya ji mu ngi ci suratu Baqara, alquran ne walil mutallaqaati mataaun bil maarufi haqqan alal muttaqina, foofu dafa koo tinki. Waaye na ku takk soxna ku ne ala kulli haal na nga ko yóbbal, ku mën a doon comme fase nga ko daal na nga ko yóbbal, ku ragal Yàlla war nga koo def. Waaye nag boo demee ci borom xam-xam yi nag càmbaraat alquran xool ko gis foo xam ne dafa ko faa tënk, fii da koo tënk ci ñaari aay yi, waaye xam na foo xam ne tamit da koo tënk. Fi mu ko tënkee mooy foo bu fekkee da nga takk soxna Yàlla dogal ala kulli haal sonnoo koo tudd can nga, lañ koy canee nikaahu tafwid la, tuddoo ko can nga, Yàlla dogal xarafu leen, Yàlla dogal nga fase ko, kon foofa doo ko jox can, mais foofa da nga koy yóbbalu. Kooku waxoon naa la ko ca commencement wu waxtaan ya, moom la alquran ne kon foofu toltu wa matti'uhunna alal muusi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mataan bil ma'rufi haqqan alal muhsinina. Waaye tamit bu fekkee ne nag da nga koo tuddoon can te soo nëbbulee na xaraf doo ko yóbbulu genn wàll can nga koy jox. Alquran wax na ko wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum ila an yafu aw yafu lazi bi haqqu nikaay door a ñëw. Kon nag mu ngoog bu fekkee na da nga koo takk jooyal ko can xarafa guleen nga fase ko, moom la alquran ne laa junaaha alaykum in talaqtumu nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida, lu ca tegu wa matti'uhunna. Kon yóbbala ngoog ak li ca wàcc li ca aju wax naa la ko, waaye tamit takk soxna tabaarakallaahu xarafa guleen ak la ca aju yëpp wax naa la ko. Kon nag xam naa suba boo ma toppee ci waxtu wi ma dugg ak yow juróom benneelu fukkeelu aaya a xooteeb Yàlla ak ñett. Yàlla di wax ni yéen ñi gëm Yàlla bu leen dugg mukk ci néegi soxnaa yonantu bi lu dul ñoom ñoo leen jox ndigal. Te maanaam dafa bëgg tamit bu leen fa dem du toog ca saal ba di xaaraan yonantu bi soxla boppam ngeen nekk fa di wax rek. Su ko defee tamit nag moom mu soxla boppam xam kersa du leen ko mën a wax. Man Yàlla maay kilifa, maa leen di wax ne bu leen duggati kër yonantu bi lu dul ngeen xaar ba ñam wi bëgg a ñor. Bu ñam wi ñor rek ñu tegal leen ko ngeen xewlu.
Bu ko defee ñibbi xaat. Kon gis nga yonent bi moo xamee woon ñi ñàkkoon dépense yëpp ci Madinatu Munawwara këram lañ daan xañee, ñu ñàkkoon dépense yëpp ci Madinatu Munawwara këram lañ daan reeree. Waaye booba nit ñi dañ daan teel a ñëw balaa añ, ñu ñëw toog fa di wax rek. Yonent bi bëgg soxla boppam du xam nu mu leen di def, ndax xam na koo xam ne boo fa toogee yaa ngi koy xatal. Léeg-léeg tamit maanaam balaa reer ba jot gi toog fa, yonent bi soxla boppam du xam nu muy def. Léeg-léeg tamit mu ñu reer ba pare toogaat fa di waxtaan, yonent bi soxla boppam du xam ni muy def. Yàlla nag ne leen yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuuta nabii illaa an yuzana lakum ilaa ta'aamin ghayra naazirina ilayhi walakin idaa du'iitum fadxulu fa idaa ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadithin inna zalikum kaana yu'zi nabiyya fa yastahyi minkum wallahu laa yastahyi min alxaqi. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Lii nag jamono ji la ba lañ sa tey kër sëriñ yoo xam ne la leen tax a ñàkk jot ba mënuñoo tontati masala, taalibe yee leen ko teg. La leen tax tey ñu ñàkk jot ba yenn jaamu yàlla yeeg yenn dog yi ñu war koo def, taalibe yi ñoo leen ko teg. Ndax mbooloo tooke la, aljamaatu summun, bari na ko dem safara mbooloo ko yóbbu safara. Ndax nit ñi ci jamono ji dañ lay doxale seen digganteeg yàlla ba pare dox fa. Wala di ko doxalee digganteem yàlla ba pare dox fa. Yow amoo temps wu jaamu yàlla te mu ne yow la yaakaar, amoo temps wu liir ay masala te lu ko réer mu ne yow la koy laaj. Problème day am. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, hakim bu foor boobu, jàngalekat bu foor boobu moo daan wax loolu. Jël nit ki yaakaar ko àdduna ak àllaaxira, doxale ko sa digganteeg sa borom ba pare dox fa. Dox nga fa ba amatul temps bu muy jaamoo yàlla, dox nga fa ba amatul temps bu muy yokkee xam-xam, te loo réere bëgg ko koo laaj, lu soxla boo am bëgg ko koo ñaanloo, te moom amatul réseau. Ndax boo jaamu wut yàlla, naka ngay connecté woo bay mën a ñaanal sa bopp maa ngay ñaanal keneen? Kon nag loolu la gaa yi saxaaba yi bëggoon def yonent bi, doxale ko seen digganteeg seen borom ba pare dox fa. Balaa añ bee sotti ñu nekk fa di wax, bu paree ñu nekk fay ataaya ja, reer ba noona. Yàlla ne bu kenn duggati kër yonent bi lu dul añ bee sotti. Comme moo leen yore yéen ñu xamul dépense ñëpp nag, wala ala kulli haal xaar leen ba añ bi di war a sotti rek ngeen ñëw. Kon nag yóbbu na ko taalibe ci kër kilifa yi. Lu ci bëree bëri balaa añ baa jot ña ngi ca toog saal ba di wax lu ñor ak lu ñorul rek, di indil sëriñ bi yéeg di wax loo xam ne jaxase kook ay mbokkam te duñ la xamal benn njariñ, di la yàqal. Boo xamul sa bopp ñi lay jay, doo moromi nangam, doo nangami morom ak nangam ak nangam. Yow bu sëriñ bi sa sëriñ bi bu ñàkkee morom ci jàmbaar te yow nga nekk ku gën a bon ci nit ñi, sa baax ak sëriñ bi lu mu lay jariñ? Bëri na fi tey sëriñ yu yàqoog seen mbokk yi yépp, taalibe yoo xamul njariñ yi rek ñoo leen ko ca yóbbu. Nekk fa di la yóbbul, buñ paree ñoo lay indil nii ak nii di la jay ngay guuxi leex. Ma ne yow sëriñ bi ngaa yàkkamti rek guuxi leex di néewee ka rees, xaaral ba dee. Boo deexee ba dugg sa biir bàmmeel bi da nga doyal néewi. Kon yooyu yëpp jëru ko. Boo amee fu la ku bëgg a ñëw tudd sa mbokk wax la rek, toroxal ko nga génnee ko fa. Am na ñoo xam ne addiya ji ñu am mooy yàq sa digganteeg sa mbokk, mooy seen addiya. Ñëw wax ni sa mbokk toogaat, buñ tegee añ bi mu lekk ko naan maa la gën a jege di la defal nangam te xamuluñ la benn njariñ. Kooku kon jar naa baxi xel bu baax a baax. Boo ma ci toppee suba danaa la ci wax lañ ca xam insha allahu, moo nekk suñ bopp darsu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.